Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Lii nag doon taxaw seetlu, taxaw jàngat boo xam ni li ko waraloon mooy histoire bi jiitu woon. Ñu tuddoon fa Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, tuddoon fa tamit jeneen jëmm joo xam ne mi ngi tudd Azar. Boo demee ci Alquranul Karim, da ngay fekk ni mi ngi lay nettali si diggante ñaar ñooñu. Mu ne la: wa id qaala Ibrahimu li abihi Azara atattaxidu asnaaman aliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Foofu suñ Borom indi na fa Ibrahim, indi fa Azar, boole ci ne baayam ja Azar. Lii nag mooy li nga xam ni moom moo waral taxaw seetlu bi, taxaw leeral bi. Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wassalaam dafa juddoo ci lieu, dafa juddoo ci barab boo xam ne dañoo siiwoon trop si jaamu ñetti éléments yi. Benn mbooloo si ñoom dañ doon jaamu premier élément bi, te mooy soit ñii di jaamu jant bi, ñii di jaamu weer bi, ñii di jaamu biddiw yi. Loolu di premier élément bi. Deuxième élément bi nga xam ne siiwoon nañ si di ko jaamu mi seen xërëm yi, maanaam seen statue yooyu nga xam ni moom la ñuy yett teg ko, considéré ko comme Yàlla, di ko jaamu. Troisième élément bi nga xam ni daan nañ ko jaamu mooy seen buur yi, lu mel ni Numrud bi nga xam ni histoire am lañ doon def ba mu waral taxaw seetlu bi. Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wassalaam juddoo ci lieu bu mel noonu, aussi tamit yaroo ci loxo jëmm joo xam ni moom jëlale nañ ñi da daan jaamu xërëm, waaye dafa daan liggéey ci xërëm yi, di ko defar, aussi tamit di ko jaayaat. Alquranul Karim tudd Ibrahim ne baayam ji Azara. Lii mooy li nga xam ni moom moo waral wax ji. Boroom xam-xam yi fii dañ fee xàjjalikoo ñaari xaaj. Benn xaaj bi gën a néew dañoo ne Azar boobu mooy baayu Ibrahim bi nga xam ni moom moo ko jur ci geño, ndax Alquran loolu la wax. Waaye beneen xaaj bi dañoo ne déedéet, te ñooy ñi gën a bari. Ñoom dañoo ne Alquranul Karim foofu dafa utiliser baatu abun jublu ci baay tax. Bala ñuy jàll, boo demee ci langue français da nga fay fekk père, fekk fa papa. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam nàcc jëm côté boobu, kooku si laajoon ne ko li muy firi ci wolof, ci bépp gàttal danaan la bàyyi. Mais nag boo si bëggoon ay leeral, du ñàkk mu mën la si jox quelques différences yoo xam ne am na ci diggante ñaari tur yooyu, te mooy papa ak père. Boo ñëwee ci arab nga fekk fa walidun ak abun. Arab boo nee walidun, tënk nga, waxoo kenn ku dul baay ji nga xam ni moom moo jur ci géño. Alors que soo nee abun gën na yaatu, sa baay tax, maanaam sa papa, frère am, magam wala rakkam, kooku day dugg. Ki nga xam ne ba nga nekkee xale ci ay loxoom nga nekkoon, moo la yar, day dugg. Yenn saa sax arab wax ko fekk maam la si jublu. Aussi tamit sa baay bi nga xam ne moom moo la jur ci geño dugg na, kenn jiituwu ko si. Boroom xam-xam yi ñu ne la fii Alquranul Karim dafa tudd abun jublu ci baay tax, ndaxte Azar boobu nee nañ frère papay Ibrahima alayhi salaatu wassalaam la woon. Boroom xam-xam yi ne la pour lu gën a leer, delluwaatal Suuratul Baqara nga xool histoire Yaquba. Yaquba baayam moo nekkoon Isxaq. Isxaq amoon na benn frère boo xam ne mi ngi tuddoon Ismaayil. Ismaayil ak Isxaq seen baay mooy Ibrahim alayhim salaatu wassalaam jamian. Sayyiduna Yaquba alayhi salaatu wassalaam, ba mu demee ba nga xam ne li ko dese bareetut, àppam jege na, dafa daal di dajale njabootam, laaj leen ne leen: yéen ana lan mooy li nga xam ne moom ngeen di xala jaamu sama gannaaw su ma fi jugee? Ñu ne ko: naabudu ilahaka wa ilaha abaika. Fii Alquranul Karim baatu abun la indi, waaye lan la si jublu? Ilaha abaika Ibrahima. Premièrement, xam nañ ni Yaquba Ibrahima maamam la, ndax moo jur baayam. Ñu ne ko dañuy jaamu sa buur bi nga xam ni moom ngay jaamu, aussi tamit buur bi nga xam ni sa maam ja Ibrahima moom la daan jaamu, buur bi nga xam ni sa baay tax ba Ismaayila moom la daan jaamu, buur bi nga xam ni moom la sa baay ja Isxaaq daan jaamu. Boroom xam-xam yi ñu ne la fii boo xoolee da ngay gis ne Alquran jël na baatu ab jublu ci maam, jublu ci baay tax, jublu ci baay ji nga xam ne moom moo jur ci geño. Ñu ne la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na benn xare boo xam ni defoon na ko contre yéeféer yi, maanaam xeex boo xam ne xeexoon na ko contre yéeféer yi. Ci xeex boobu ba jullit yi gañee, dañoo jàppoon benn mbooloo bu baree bari ci yéeféer yi. Mbooloo bi amoon ci koo xam ne moom la ñuy wax Abbas ibn Abdul Muttalib. Xam nañ bu baax a baax ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi mooy Abdallah ibn Abdul Muttalib. Loolu mooy Abbas boobu ak bàyyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk baay. Kon Abbas baay taxu yonent bi la. Waaye yonent bi lu mu wax?
Ruddu alayya abi, delloo leen ma sama baay. Nee nañ la foofu tamit Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam utiliser na fa baatu abun, fekk foofu mi ngi fa jublu baay tax. Léegi ñun suñu langue wolof bii, bu ñëwee, man mii su ma bëggee wax ak yow mii di ma déglu, su ma la nee ana sa papa, automatiquement sa xel dafay dem si sa papa bi nga xam ni moom moo la jur ci géñoom. Waaye su ma la bëggee laaj koo xam ni dafa am ci yow cëru papa te du sa papa, du ma ko sàllawlu, du ma ne la ana diw, waaye dama naan la ana sa papa diw, wala boog ana sa baay diw, parce que jubluwuma sa baay bi nga xam ni moom moo la jur ci geño. Moo tax il faut que loolu am si. Boroom xam-xam yi tamit nee nañ même loolu mooy li nga xam ni moo am fii. Nee nañ bu doon teg suñ borom dafa bëgg jubloo wax baayu Ibrahim rek, kon du jar mi def préciser boobu di wax baayam ji Azara, waaye day wax benn yoon mu gàtt ne baayam. Ku ko dégg xam ni baayam ji nga xam ni moom moo ko jur ci geño la doon waxal. Waaye comme loolu amu ci, moo tax Alquran il faut que mu leeralaat ko ne baayam ji Azara, maanaam baay taxam ba Azara. Ba tey boroom xam-xam yi ñu ne la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne la ana xiyaarun min xiyaar, man ab tànneef la boo xam ne dama jóge ci ay tànneef yu set wecc. Benn xadis boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni ma ziltu atanaqalu min aslaabi tahirina ila arxaami tahiraat, dañu ma Yàlla di ma toxal, di ma jëlee ci geño ñi nga xam ni dañoo set wecc ci bokkaale Yàlla wala boog ci jaamu xërëm, di ma jëlee ci geño ñooñu, maanaam seen digg, di ma yóbbu ci biiru ñi nga xam ni dañoo set wecc, taquñ benn yoon ci jaamu xërëm wala bokkaale Yàlla. Maanaam foofu mi ngi wax càllale bi nga xam ni ñoom ñoo ko njaboote, maanaam ay maamam ak i maami maamam, ñoom ñëpp nee nañ dañoo set wecc, amu ci kenn koo xam ni taq na ci salteg jaamu xërëm wala bokkaale Yàlla. Lu tax salte? Ndax Yàlla moo ne ci Alquranul Karim innamal mushrikuuna najasun, bokkaalekat yi dañoo salte. Nga dem ci Alquranul Karim fekk Yàlla di wax ak Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam naan ko alladi yaraaka xiina taqum wa taqallubaka fi saajidin. Wa taqallubaka fi saajidin boobu Yàlla mi ngi wax ak Sayyiduna Muhammad di ko wax jamono ji nga xam ni moom jëmmam du tedd ji ñëwagut, ma nga ca aalamul azal. Yàlla ngi naan ko maa ngi jël sa leer gi di ko toxal, mi jóge ci ñoo xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ, di dem ci ñoo xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ. Ba tey loolu mooy même maanaam xadis bi nga xam ne moo jiitu woon. Silsila, maanaam càllale bi nga xam ne ñoo ko takke, ñoom ñëpp ay jaamukatu Yàlla yu set lañ, kenn takku ci ci bàkkaaru bokkaale wala bàkkaaru jaamu xërëm. Ba tey loolu day confirmer ni Azar bokkul ci càllale boobu, bokkul ci silsila bu set boobu, ndax moom jaamukatu xërëm la woon. Kon Seyduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam boobu, ana kan mooy baayam? Seyduna Ibrahim ñu koy wax abul ambiya. Lu tax abul ambiya? Ndax moom ñaari doomam yépp yonent lañ. Aussi tamit dafa njabootuwaat ñu baree bari ci ay yonent yi, maanaam moom bàyyi la ak maamu ay yonent yu baree bari. Moom ñaari doomam yi moo nekkoon kenn ki di Seyduna Isxaaq alayhi salaatu wasalaam, keneen ki di Seyduna Ismail alayhi salaatu wasalaam. Seyduna Ismail boobu mooy ki nga xam ni moom moo takke Seyduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ak Seyduna Ibrahim bi. Moom Seyduna Ibrahim, doomu Seyduna Nuux bu ñuy wax Saam, moom moo ko takke ak Seyduna Nuux. Moom nag baayam mi ngi tuddoon Taarix, Taarix bi Naaxuur. Maamam ji nga xam ni moo jur baayam mi ngi tuddoon Naaxuur. Maamam ji nga xam ni moo jur maamam jooju mi ngi tuddoon Saaruux. Mu nekkoon koo xam ni nag dafa teel a contre, dafa teel a bañ jaamu gi nga xam ni aw gaayam doon nañ ko jaamu lu dul Yàlla. Ba loolu waraloon des fois danoon xool yoon yoo xam ne daf siy jaar, yoon yu tegginewu, yoon yoo xam ni bu si jaaree dina leen won ni ñii dañoo nekk si sànkute, lu ñuy jaamu dara taxawu si. Looloo waraloon jamono ji nga xam ni bu daan fekk ñi nga xam ne dañuy jaamu biddiw yi, day ñëw def comme si que dafa ànd ak ñoom, di leen won ni d'accord na ni biddiw bii mooy yàlla yi nga xam ni moom lañu war a jaamu. Bu ñu xëyee ba asamaan si leer ba mu bërset ba biddiw yi làqu, mu ne leen man li ma gis da doy ma. Ab yàlla de boo koy jaamu fu mu ne waru foo jege, waaye boo xam ne bu guddee mu ñëw, bu bëccëgee mu dem, naa xooli beneen. Rien que pour ñu xam ni kon ndekete biddiw boobu ñuy jaamu du yàlla bi nga xam ne moom la ñu war a jaamu, waaye moom dafa am buur bi nga xam ni moom moo ko sant lu muy def, buur boobu la ñu war a jaamu. Bu benn yoonee mu xool ñi nga xam ni ñoom ñooy jaamu weer bi, mu jaaraat ak ñoom comme fi nga xam ni moom la jaar ak ñu jiitu woon, War na leen ni d'accord nañ ñu weer bii mooy ki nga xam ni moom lañu war a jaamu. Bu ñu xëyee ba mu bët set ba weer wi suux, ma leen man de lii ma gis xaw ma ko, bëgguma Yàlla joo xam ne bu guddee la fi nekk, bu bëccëgee mu dem. Ba mu demee ci ñi nga xam ni mooy jaamu jant bi, mu ne leen waaw kay, comme bii mooy bi nga xam ni moom moo gën a mag, kon bii mooy bi nga xam ni moom la ñu war a jaamu. Li muy wax du lum gëm, waaye rek benn méthode la boo xam ne def ci bëgg a sukkandiku pour wan ñi nga xam ne ñooy jaamu élément yooyu, pour ñu gis ni élément yooyu ñuy jaamu waree su ko jaamu ndax lii ak lii ak lii. Bañ demee ba ngoon ba jant bi soow, Sayyiduna Ibrahim ne leen ah, li ma fi gisoon barki démb gis ko fi démb, loolu dong laa fi gis tey. Yàlla joo xam ne danga koy xëy gis ko mbaa nga gontu gis ko, boo gontoo mu dem mbaa bu xëyee mu dem, loolu du mooy Yàlla ji nga xam ne moom la ñu war a jaamu. Xam nga la mooy dëgg, ki nga xam ne moom moo sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk lépp, kooku mooy buur bi nga xam ne moom lees war a jaamu. Te it bokk na yoon yi nga xam ne jaaroon na fa ak ñi nga xam ne ñoo daan jaamu xërëm yi. Bañ demee def seen feet boobu, mu dugg fi nga xam ne fa lañ dajale seen xërëm yi, màbb xërëm yépp ba mu des benn xërëm bu ci gën a mag, mu wekkal ko sémmiñ bi. Bañ ko laajee ba xam yaa def lii, mu ne leen laaj leen ko seen ponkal mii ba xam. Waaye boobaa ñoom ñu xam ni Seydina Ibrahim yay na leen kat, kii munta wax, munta dégg, xamul dara. Loolu waraloon ñu bëgg ko lakk, bam jaraloon leen ñu gasal ko seen kàmb bu rëy boobu nga xam ni taal bi mel na noo xam ni picc bu naawee tiim ko sax taal bi xëcc ko, ndax tàngaay boo xam ne dafa tar lool. Bañ fay dugal Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, mënuñoo dem ba yegg fa dugal ko, ni kon taal bi boole leen ñoom ñëpp jàll. Waaye nee nañ dañ koo takk ci mbaq për buñ ko sànnee mbaq mi sànni ko. Waaye nag li nga xam ne mooy li am, ñoom ña doon complot Seydina Ibrahim ak Seydina Ibrahim ma ñuy complot ak safara si nga xam ni ci lañ ko bëgg a sàkkalee pexe, ñoom ñëpp Yàlla leen boole moom di leen sant ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi. Jamono jooju nag Yàlla dafa am lu mu digal safara si, am lu mu ko tere. Lim ko digal mooy bu Seydina Ibrahim ñëwee naka gàttandoo ak jàmm, lu mu ko tere mooy mu lakk ko. Loolu doonoon kawteef boo xam ne jamonoy Seydina Ibrahim ñoom dundoon nañ ko ak Seydina Ibrahim, mu doonoon kawteef, doonoon miracle boo xam ne waroon na doy sëkk pour ñu xam ni Seydina Ibrahim mi yonent la bu Yàlla yónni. Kon Seydina Ibrahim boobu Azar baay taxam la, papam ji nga xam ne moom moo ko jur ci géño, moom mi ngi tuddoon Taarax, moom dafa teel a génn àdduna. Ba mu génnee àdduna, Azar a ko yar, yor ko ba mu màgg, moo tax mu ko doon wax baay. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa sallim.